Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Tey taamu geeg programme yu Télévision Futurs Médias. 7 waxtu jot na ba tegal 30 simili. Tey la samedi 19 ci weeru avril ci atum 2025. Ñu ñëw yaatal xibaar yi. Li ci gën a fës, dinañ waxtaanee kii di Ngagne Mbaye, di doomu Sénégal bi ñu faatoon ci ay bés bi ñu génn fële ca Sao Paulo ca Brésil. Daal dinañ koy jébbal boromam. Néewam yegsi na tey jii, ñu jébbal ko boromam fële ca Mbayaan 2, fi nga xamante ni su soriwul lool Tiwaawan. Ay mbokkam ak i am di jàmm teewe woon nañ ko. Ci kanam dinañ ci ñëw indi ci ay leeral. Dinañ wax it ca Jiñaki, foofu nag nga xamante ni ay bés yi ñu génn amoon na ab attaque bu fa amoon, ba amoon ci ab policier sax foofu wala takk der bu ci amoon ay gaañu gaañu, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne waa DIRPA mu ñu ko biiraloon gannaaw ba ay artistes amal fa ndaje. Ñoom nag li ñuy woote mooy ak dal, waaye tamit gën a ñaax askan wa fare foofu ca Jiñaki ci boori Sédhiou la ñëw ñu ànd ak dal, waaye tamit gën a mën a wekk seen kaaraange. Maodo Malick Mbaye mi jiite woon ANAMO ma nga fële ca Maroc, yëkkati fa ay kaddu, xamle ni de lépp luñ koy tuumaal daanaka dara amu ci, ndaxte yi tamit ki nga xamante ni mooy ki jiite ANAMO bu yees gi daal, moom moo ko porté woon plainte. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu, xamle ni liñ koy jiiñ ci mbirum rapport bi dara laalewu ci. Ci kanam dinañ jot ay kàddoom, moom Maodo Malick Mbaye ma nekk ci jamono ji fële ca Maroc. Dinañ wax it ci xibaar bu tiis bi daanaka dal fii ci tundu Afrique bi ca Congo, ab jëye bu fa am ci ab benn bateau, mu nekk lu doy waar ba 100 doomi aadama ak 44 ñu ci ñàkk seen bakkan. Mu nekk nag xibaar bu tiis boo xamante ni daanaka ñu ne ci sos loolu nga xam ne ab lakk la ci bateau boobu, li ko sox ma ab soxna bu doon taal ci biir bateau boobu. Mu nekk xibaar bu tiis boo xam ne ci jamono ji mi ngi lëmbee àddina wërngal këpp. 100 doomi aadama ak 44 ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ñu jeexale ko xibaaru tàggat yaram, Coupe d'Afrique bi nga xamante ni moo doon am fële ca Maroc ci ñi am 17 at mu yées. Ñoom nag daanaka waa Maroc ñoo jël coupe bi. Mu nekk nag lu njëkk waa Maroc jël coupe bi, ndaxte ñoom ñoo daal di daan ñii di waa Mali. Seen match boobu doon dox ci seen diggante, mu nekk final bi nga xamante ni daanaka ci tiro bi la mujjee. Mbokk yi, lii buñ ci yaatalee yeneen i xibaar, ñu ñëw nees tuut ñu ñëw yaatal ko. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu ñëw yaatal xibaar yi. Ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaay xibaar yi, doomu Sénégal bi ñu faatoon ci ay bés bi ñu génn fële ca Sao Paulo ca Brésil, turam di Ngagne Mbaye, amoon 34 at, daal dinañ koy jébbal boromam. Néewam yegsi na fii ci Ndakaaru. Moom ma nga bàyyee ko woon fële ca Mbayaan 2, nekk ci commune bu Taïba Ndiaye, moo bokkit ci département bu Tivaouane. Ci fàttali, moom ak Jiixi Jaaxa ak yeneeni marchand ambulant yi nekkoon foofu ca Sao Paulo, mu jur ak jéye ba ñu faat ko. Di fàttali ni ki def lu ni mel di takk der yu Sao Paulo di fële ca Brésil. Ba tax na daanaka àddina wërngal këpp doon ñaawlu lu ni mel, ba ñu sax faf teg ay daan ci kenn ki nga xamante ne moom lañ jàpp ni moo def njombe lu ni mel, di bokk ci takk der yu Brésil. Moom Ngagne Mbaye jébbal nañ ko boromam tey jii fële ca Mbayaan 2, bokk ci commune bu Taïba Ndiaye ci département bu Tivaouane. Ki ko teewe woon tamit di kilifaam di kii di Serigne Habib Sy. Ñu waxit ci leneen, di fàttali ni ay bés bi ñu génn tamit fële ca Jiñaki, ab attaque moo fa amoon ba mu jur fa ab takk der daanaka bu fa amoon ab gaañu gaañu, bu ñu sukkandikoo ci xibaaru waa DIRPA. Loolu nag sos ba ñenn ci yëngu ci wàllu art, di ay artistes, amal fa ab festival di xamle yu ni mel tamit mën nañu ko di woote ak dal, waaye tamit di moyu wala gën a ñaax ñii di population bi ñu sàmmoon teg yenn ci yi nga xamante ni day tax ba jiixi jaaxa yu ni mel di mën di sos ci boor yooyu. Ñu teewlu ci kenn ci ki yor seen kàddu di Babacar Seck ci micro Boubacar Diassé, Lamine Bandia.
D'accord, waaw, comme ni nga ko waxee déjà, thème festival bi dañ ci revenir un peu, c'est le hip hop, un socle de développement. Donc bu ñuy wax un socle de développement, maanaam hip hop tey naka la mënee nekk ay jumtuwaay, yan jumtuwaay la mën a am pour mu mën a contribuer ci développement dëkk bi.
Donc tey jii kenn mënul wax développement sans jàmm am. Ak ressource boo mënti am, ak moyen yoo mënti am, bu jàmm amul, sama waa ji, kenn mënul tal développement. Donc je pense que day nekk benn occasion bi nga xam te nañu permettre ci festival ñu communiquer waale ci, sensibiliser waale, donte que sax loolu nekkoon na suñu objectif primaire, si loolu lañu mës a dëkk, mais dañ koy gën a renforcer vu que événement bi c'est à 2 jours presque la xew. Donc festival bi aussi 2 jours commencé nañ ko tey, donc day nekkaat ay message de sensibilisation yi ñuy defaat. Te déjà am nañ sayfa le soir, dinañ ci gën a ñaax nit ñi, ñu waxtaanaale si, sensibiliser waale si, waxtaan si jàmm ñëw. Vraiment loolu lañ soxla, dëkk bi soxla nañ jàmm. Ñu ngi ñaan ñëpp nag, ñëpp, parti yëpp, ñu wàccee armes yëpp, fexe mu nekk jàmm. Bu ñu nee tey la hip hop un socle de développement, wala nga ne tey la culture est au service du peuple, donc ak lépp lu mun ci doon dañ ciy dugg. Ñun artistes yi déjà ñun ñu ngi ci kanam, nous sommes premiers pour sensibiliser, yóbbee ay message, waxtaan ak gars yi, indiwaat ñaaxaat population yi, parce que jàmm tey moo ñun moo ñu gënal, jàmm moo war a am, da nga ko soxla. Kon tey jii contexte boobu lañ juddoo, bëgguñu dem ba ko fi, comme ni ñu koy waxee, dañoo juddu fekk ko fi, mais bëgguñu dem ba ko fi.
Ci Ziguinchor foofu la ñuy dese nii, ndaxte ku ne xam ne ëllëg mooy Pâques, mooy daanaka ci suñu mbokk chrétien yi jeexal seen koor gannaaw 40 fan yu nga xam ne amal nañ ko. Évêque bu Ziguinchor di Monseigneur Baptiste Valter Manga yëkkati fa ay kàddu ci jàmmoo gi dox ci diggante musulman yeeg chrétien yi, ak i tamit ci booloo gi nga xam ne war nañ ko gën a mën a sàmm ak ngir rek gën a mën a ñoŋal njàmm jàmm ci réew mi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Boubacar Diassé ak Lamine Mandia.
Cette année,
Ren gi jot nañu woor benn pàcc ci suñu weeru koor ak suñu mbokk jullit ñi doon woor ñoom it seen Ramadan. Mu doon ay waxtu julli, ay waxtu ñaan ak sellal, waaye it ay waxtu dimbalante ci fii ci suñum réew. Suñu mbokk jullit ñi, gannaaw bi ñu wooree Ramadan, ñu daldi màggal Korité. Ñun ñii, gannaaw bu ñu wooree suñu 40 fan, ñoo ngi màggal tey bés niki Pàkk.
Nous fêterons maintenant, après les 40 jours, Pâques. Le carême a trois piliers: la prière, le jeûne et le partage.
Weer koor nag ñetti banxaas la am: banxaasu julli ak ñaan, banxaasu woor, waaye it banxaasu jàppalante. Jot nañu ñaan ñaan yu bari ci suñu weer koor gii. Maa ngi suñu kenn ku ne mu wéy ci julleek ñaan yooyu, te ñu fexe ba suñuy julli bu ñu doon ay julli weer koor dong, na wéy daal suñu giiru dund. Dund nañu it ay waxtu jàppalante, rawatina ñi nga xamante ni seeni loxo jotul seen digg gannaaw. Loolu it dafa war a wéy.
Nous partageons ce que nous préparons, notamment le ngala. C'est pas un geste juste symbolique, il doit être un geste profond qui montre notre particularité sénégalaise. J'encourage vraiment.
Ñu wax ci leneen ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi. Maodo Malick Mbaye mi jiite woon ANAMO, jamono ji ma nga fële ca Maroc, génn na ci pataaral waxi teggi tuuma ci yi nga xamante dañ ko teg ci ndoddom. Moom Maodo Malick Mbaye nee na daanaka mbirum Covid 19 yooyu nga xamante wala mbirum affaire force Covid 19 boobu nga xamante ni waa ab rapport la, daanaka ñu ne dañ ko ci teg baaraamu tuuma, dàq na lu ni mel. Dafa xamle ni tamit li ñu koy toppee mooy ki jiite ANAMO bu yees bi moo ko porté équipe am daa ak ñamu daan liggéeyal, yóbbu leen ci kanamu yoon, te loolu moom nee na jotu ci benn xibaar bu wér. Ak i tamit daal di nay dàq lii di DAGE bi ci tuuma yi mu jël teg ko ci ndoddom. Nee na loolu yëgu ci benn yoon. Ci jamono ji moom ma nga fële ca Maroc, jiite fay di liggéey ci mbirum JIMA. Ñu teewlu ay kàddoom, ki ko jote ni di Chérif Dia.
Bi ma démissionné, toog naa fa lu mat 2 weer, kenn remplacé wu ma. Biñ ma remplacé, ma joxe kàggu yi dem. Bi loolu amee, ki ma remplacé ñëw xool dossier yi, waxul ni nañu càmbaraat, waxul ni nañ ko yóbbu ci nañu def audit, mais moom ki ma remplacé, directeur général ANAMO, moo ko jël, moo jël benn dossier, porté plainte ni ancienne équipe bi dañoo def naka sudul noonu. Porté plainte, daf ko jël porté plainte. Man loolu yëpp yëguma ci dara, yëguma ci dara. May wax ni bi loolu amee, ñu ubbi enquête bi, ba tey man woowuñu ma, kenn neewu ma ubbi nañu enquête, kenn neewu nañ la woo. Dégg naa rek ñuy woo nit ñi. Li tax ma génn mooy dañ ni ma directeur administratif et financier muy DAF dafa dem ni la fa xew yëpp man la. Foofu nag du ma dugg ci enquête bi, waaye damay wax ñaar. Man d'abord woowuñu ma, waaye ku xam ni administration di doxee mooy yow mi naan fayal.
Dañ lay indil ay këyit, këyit gi am fu mu jaar, kii signé, kii signé, kii signé, ba ñu jox la ni la signéel, nga signé, jox agent comptable, mu xool ndax war naa fay wala du fay. Mais ci signature yooyu, enquête bi wane na ni que directeur des opérations, nga xamante ni moom mooy coordonner les formations, moom dafa ñëw ñu wan ko ay signature am, maanaam signature yi ñu ma jox man ba ma signé. Moom biñ ko ko wanee daf ni signé wu ko. Moo tax déggu leen ko benn yoon. Du ma dugg ci biir te loolu coordination boobu DAF bi moo ko doon def. Waxuma pour dugal kenn, li may wax nii neexuma, ndax boo ànd ak ay nit ngeen liggéey seqante jàmm, surtout moom ñu am relation yu baax ak ñëpp. Tey bu ñu nekkee ci tolof tolof, jàpp naa ni di génn di wax leneen du gën, ndax tey am naa lu ma naqari te bu ma fa fekkoon danaa fa ñëw.
Mu nekkoon kàdduk Maodo Malick Mbaye mi jiite woon ANAMO ci jamono ji ma nga fële ca Maroc, ki daan taataan ay kàddoom di Chérif Dia. Ñu waxe ci leneen fii, daanaka ci mbébétuk jëwriñ ji yor wàllum formation technique ak it professionnel di Ahmadou Moustapha Ndiek Sarr, amal na ab ndaje bu am solo bu ñu amal fële ca Richard Toll ngir rek gën a mën a ñoŋal ndaw ñi ak it tamit yeneen ci ay kuréel yu nga xam ne seen jumtukaay mooy fexe ba ndaw ñi jote ni ci liggéey amin tamit mu ànd ak formation professionnelle. Daanaka lim bi fii ak 2050 dina yegg ci 5 millions yi technicien ci fii ak atum 2050 ak i tamit yeneen lim ci ndaw ñi fii ak atum 2029. Ñu teewlu ci leeral geeg Ousseynou Diop.
Richard Toll la ñu amalee xaatim bile di déggoo bu dox ci diggante état bu Sénégal, Luxe Développement ak Compagnie sucrière sénégalaise. Mëbët bi mooy fii ak atum 2050 ñu formé lu toll ci 5 million ci ay techniciens. Mu doon loo xamante ni kilifa yi nekk ci Compagnie sucrière sénégalaise ak bu Luxe Développement daan nañ koy rafetlu.
Du référentiel
Ci wàllu référentiel 2050. Kon daañu xam ni ñun ñi nga xamante ni tey jii ñoo nekk premier employé jëm ci wàllu privé bi, li ñu bëgg mooy gën leen jàppale, jàppale leen ngir lu jëm ci wàllu ñi nga xamante ni ba ngeen leen tàggat di ay techniciens ci wàllu mbay mi. Loolu lépp nag ñu jàppale leen ci, former leen ba ñu nekk ñoo xamante ni ay kàngam la ñuy doon.
Développer progressivement les filières professionnelles vers des formations.
Signature bi day ñëw rek wane li nga xamante ni mooy démarche bi ñu am ci wàllu partenariat ci diggante nguuru Sénégal. Mu doon loo xamante ni tey jii ñun ñëpp dañ ko rafetlu, waaye tamit ñu ciy gërëm ñi nga xamante ni ñooy waa 3FPT bi nga xamante ni itam dugal nañ ci seen loxo. Formation bi nag dina wane li nga xamante ni mooy mëbëtu Sénégal, former ay ndaw yu bare ngir ñu mën a des ci réew mi, waaye tamit am ci loo xamante ni moom la ñu jàpp.
Fii ak 25 at, maanaam 2050, war na noo fexe ba tàggat lu tolloog 5 millions yi sénégalais, 5 millions yi ndaw ñu nekk ay techniciens yu mucc ay. Ba ndaw loolu bu génnee rek dañ koy dal di mën a utiliser ci entreprise.
Ndaje bi tax na état bu Sénégal fësalaat yéene bi nga xamante ni am na ko ci wàllu ndaw ñi ngir ñu mën leen former, waaye tamit jaarale ko ci ay bànqaas yu mel na Compagnie sucrière sénégalaise. Doon bërëbu liggéeyukaay boo xamante ni lu toll ci 8000 ci ay doomu aadama fa la ñuy xëyee saa su ne.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Ñu wax ci leneen, mbirum recrutement spécial 2000 enseignants yi nga xamante ne daanaka nguur gi moo ko mbébét te ñu fas yéene wala ñu amagul 35 at. Am na ab kuréel gu taxaw, daanaka nee na loolu yëpp ñu sos dara jaaru ci yoon, processus beeg ni muy demee, rawatina yeneen ci ay mbirum lëñbëti am na ci biir. Moo tax nag ñuy woo nguur gi ngir mu indi ci ay leeral. Ñu teewlu kenn ki yor ci seen kàddu di professeur Doudou Ndiaye, nekk secrétaire adjoint bu SUDES, ci micro Amadou Ba.
Bi nguuru Sénégal waxee ne dañu soxla recruter 2000 jàngalekat ci lu gaaw, ndax classe yi dañ leen a tëj, xale yaa ngi toog di xaar, war nañu soxla jàngalekat. Waaye li ñuul ci wee soow bi mooy dañu gis ne defuñu nañ daan def. Bi ñu paree seen présélection, ay SMS la ñuy envoyé ay nit naan la yow tànn nañ la, yow tànn nañ la, te amul critère bu leer. Bi ñu ko jógee déjà rek, ñun ñu njortu ne am na lu jaarul yoon lu lalu ci suuf. Moo tax SUDES dafa bind bataaxal ministre de l'Éducation nationale di ko wax ne ko na publier liste bi nga xam ne ñépp ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñoom la ñu jël, ñu xool ba xam ndax ñooñu ñu jël motal nañu mandarga yi ñu doon laaj pour ñu mën leen a jël. Ndax collectif bi niñ ko waxee, ñoom daanaka am nañu liste 200 et quelques ñu nga xam ne ñu ngi ak seen lijaasa Te kenn ci ñoom amul 35 at yi ñuy laaj. Te ñun bi ñu defee suñu gëstu, gis nañu ne ci ñooñu ñu jël, am na ci ñu nga xam ne amooy guñu diplôme professionnel bi wane ne seen jàngale bënn na. Am na ci ñu nga xam ne sax ci ñoom romb nañu 35 at yooyu. Ñu ne nag loolu mënul jàll.
Ñu wax ci leneen, jàll ba boori marché Thiaroye. Foofu nag démb ña fa fare ci nekk ay commerçant mer nañu bu futt, ndaxte dañ leen doon bëgg a jëlee wala daanaka tàmbali nañu jëlee leen fi ñu nekkoon. Loolu nag lëkkale ceeg mairie gox ba, waaye police dakkal na lu ni mel. Ki yor seen kàddu yi xam le ni tamit daanaka loolu buñ ko amalee ay jafe-jafe dina jural yenn ci commerçant yi, ñu ci bari dinañ dem ca chômage. Ñu teewlu kàdduk Fallou Anne ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Dañu xëy un bon jour, ñu ñëw ñu ne fii dañ ko fiy jël, dañ leen fiy jëlee parce que dafa am benn promoteur bu ñu koy jox. Li ñu mënta comprendre nag mooy jëlee ci 100 personnes wala jëlee ci 200 personnes ne da ngay jox kenn nit. Loolu ñun mënuñu ko accepter. Beneen bi ci des mooy ñun fii dañ fee leb ay millions yu bari, leb na fi ay millions yu bari. Ñun ñi nga xam ne ñoo ñu topp yoreel, ñu yoreel leen xaalis, buñ leen fayul mën nañ ñu topp, mais ñun ñi nga xam ne dañuy jël suñu bagage dem leble ko, ñun suñu bagage mënul demee noonu. Léegi nag ñun li ñuy sàkku ci nguur gi mooy mu dimbali ñu ñëw intervenir, parce que ñu nekk mairie bii, man foog naa ne jàmm du am suñu diggante. Élément mairie yi ñu ñëw yàq suñu bagage. Actuellement nii may waxee yow nii, kenn ku ci nekk li la yàqal, commerçant yi fi nekk nii, kenn ku ne li la yàqal ëpp na 4 millions. Kenn ku ne li la yàqal ëpp na 4 millions, te teguñu ko fenn fu ñu ci seen nafsu, te ñoom ñoonu jox légalement. Buñ demee ba di ko nangu, am na beneen procédure buñ mën a jaar bu bokkul ak ñëw di jaay nit ñi doole. Ñun nag fi nekk amuñu feneen fu ñu jëm, te même bu fekkoon dañoo am feneen fu ñu jëm te génne bi, ñu ngi ñaan président Diomaye Faye ak képp koo xam ne mën nga ci dugg, nga dugal sa loxo, parce que lii mënut a jur jàmm de. Ñoom mairie, ñun ñoo nekk fii, mais mairie bi li muy def teg ko ci dëgg, teg ko ci yoon. Te marché Thiaroye bii, yow état, maa ngi lay ñaan nga dugal sa loxo ci marché Thiaroye bi. Marché Thiaroye nii mu mel nii, recette bi génn marché Thiaroye kese mën na defar marché Thiaroye.
Di fàttali nag ne ñi sosoon lu ni mel di waa secrétaire municipal bu mairie bi organiser déguerpissement boobu, jéem nañu ko jot ngir mu yëy ci yàbbi, waaye mujjuñu ko jot. Ñu waxit ci leneen ci wàllum wérgu yaram, SIDAC bi, SISDAC bi nga xam ne ci jamono ji ma ngay am fële ca CICES. Tey jii sax la bis bu mujj bi nga xam ne dañ ko jagleel mbirum matériel médical yi nga xamante ni mbirum paj gi na mën a nekk lu mucc ayib. Amoon na ab ndaje bi nga xam ne jëwriñ bi yor wàllum paj bi ma nga ca woon, waaye li ñu gën a soxla mooy yenn ci matériel yi yii di hôpitaux yi daal di ci jotandi, rawatina bi nekk fële ca Touba di hôpital Cheikh Amadou Bamba bu Touba. Yeneen ci ay hôpitaux yi tamit mën nañ jotandi ci matériel yooyu. Ñu teewlu ci leeral geeg Modou Fall ak Amadou Ba.
Ngir jël nit ñi faj leen, loolee nag lu war a yokku la fii ci Sénégal. Boo xoolee hôpital yu bari daal dañoo am jafe-jafe ci wàllu matériel. Ñu daje nag ci SISDAC bi, ñoom acteurs yi ubbeeku ngir gis kon yan machine ñoo gën a mucc ayib ngir dugal ko seeni l'hôpital.
Bi ñu doté hôpital bi matériel bu bees la naam, waaye tey jii boo xoolee hôpital bi, niveau de fonctionnement bu mu am, li ñu xayma woon ne ci 5 at la ñu war a atteindre lii, hôpital bu mu defee 2 at dépassé na ko. Donc c'est très normal que matériel bi aussi dina usé, matériel bi dana soxla entretien, dana soxla aussi tamit mu am ay changement. Tey jii salon bi tamit opportunité la ñu gis ñi nga xamante ne ñoom ñooy fabricants yi ak yenn fournisseurs yi pour mën a demal suñu bopp, ñun xoolal suñu bopp yenn matériel yi, mën a apprécier qualité bi. Bu ko defee bu hôpital bi def ay commande, ñun ñu mën a cibler, tànn li nga xamante ni mooy qualité bi gën. Bu ko defee suñu autorités yi bu ñuy commandé, ñu mën a commandé ci ca ñooñu. Mais daal ci gàttal aussi, matériel bi tey jii Cheikhul Khadim soxla na du nouveau matériel.
Faaw nag nga matériel yu am qualité ngir kon faj askan wi ci fas yu yees.
Équipement mënuñu koo wax te waxuñu maintenance. Li ñu war a dimbalee mooy maintenance, que les hôpitaux prennent en charge la maintenance, parce que maintenance mooy tax matériel mën a durer. On ne peut pas, nous ne sommes pas un pays riche, nous sommes un pays pauvre, et que équipement bu ñu fi indi war na fi durer au moins minimum 10 ans pour que ñu mën ko remplacer. Et ça, pour ñu mën ko am, il faut une maintenance curative, une maintenance préventive assidue. Loolu mooy mën a tax équipement mën a yàgg ci hôpital.
Directeur bi jàpp ni kon li ci CICES tey moment la boo xamante ni mboolem ñu yëngu ci wàllu wér-gu-yaram ak matériel médical daje nañ fi.
Moo ci def dafa am fi benn offre, am fi benn demande, nga ñëw gis banquier bi ñëw taxaw ci diggante bi pour mun a taxawu ki nga xam dafa soxla pour matériel médical bi. Tey daanaka région yu bëri teew nañ fi.
Te suñu jafe-jafe yi am suñu hôpitaux yi, xam nañ ko, mooy plateau médical bi am na jafe-jafe, sooxe na. Mais tey ñii bi ñu ñëwee andi le matériel et l'équipement bi ci war, hôpitaux yi ñëw ak seen i soxla, mais xëy na seen gafaga motewu ko pour ñu mën a équiper wu. Banque bi taxaw ci digg bi pour accompagner leen ci ay financement. Loolu bokk na ci innovation yi nga xamante ni am na tey ci salon bi.
Fukkeelu édition bu salon international bi ñu amal ko kon 15 ba jàpp 19 ci weeru avril. Waa Maroc la ñu tànn ni invité d'honneur. Li ñu tànn ci waxtaan moo di fexe ba paj mi doon ab levier bu am solo ci Afrique.
Ñu waxit ci leneen, ci kii ab mbër la woon bu nekkoon fii ci Ngor, ñu duppee ko Xeeru Ngor, turam di Jib Samb. Moom nag ba ñu ko ñu ngi ci loxo yoon ci jamono ji. Loolu nag am na ci weeru septembre ci atum 2024. Boobaak léegi moo tax nag waa quartier ba, ñii di notable yeeg ñee fare ca mairie ba, daal di génn amal ab jano ak taskatu xibaar yi, wax ci seen jafe-jafe, waaye tamit di ñaan ñu daal di jéggal kii di Xeeru Ngor nekkoon fa mbër, waaye tamit di wax ni solo si mu amoon foofu ca quartier boobu di Ngor. Ñu teewlu ci kenn ku yor seen quartier kaddu di El Hadj Babou Samb mi nekk foofu ca Jaraaf ca Ngor, ci micro Amadou Ba.
Ngeen seetee parking bi ci boor hôtel bi, moo ko réglé ba jël ay xale, engagé leen, jox leen ay tenues, chaque semaine mu fay leen. Kenn du déconné, kenn du yàq. Ah, xale boobu nag moom la ñu téye boobu ba léegi. Doo amul benn ku dul def erreur. Doomu aadama day def erreur, mais su defee erreur, reconnaître ko ci yoon. Li ñu naan faute avouée est à moitié pardonnée. Bi nga xamee ne arrêté nañu ko, man mii wax ak yéen ak le président des frères bi ne sama ndeyjoor ak imam ratib bi nañu lettre envoyé ko avocat bi pour xamal ko na xale bi ku ñu amaloon njariñ la. Donc newul koo xam ne dañ ko war a téye lu yàgg. D'accord, justice mu ngi fi, mais quand même war nañu seet ne waa dëkk bi xale boobu dañu ko soxla. Temps yi passé, créé nañu ay brigade de vigilance ñuy wër dëkk bi 23 heures ba 4 heures du matin, mais taxul problème yu réglé. Donc ku si mel ni Jib Samb Xeeru Ngor, yaakaar naa ne su ñëwee moo mën a réglé problème yi. Donc waa dëkk bi soxla nañu ko. Fi ngeen gisee ñiy toog fii, monsieur Até ngi nii, ancien maire, le président des frères est là, le secrétaire général est là. Donc lii moo lay wan ne Ngor yëpp ngi fi. Anna Gueye ngi nii moo représenté.
Ñu wax ci leneen ci wàllum tàggat yaram. Waa Maroc ñoo daal di gagné li ñu duppee CAN U17 bi doon amee foofu ci seen dëkk. Ñoom waa Maroc ñoo daal di daan ñii di waa Mali 4 bal ci 2 gannaaw match ba ñu demee ci 90 minutes yi ku ne dugalul but. Ci tir au but la waa Maroc am ñeent, waa Mali daal di am ñaar. Démb ci fàttali ni waa Côte d'Ivoire ñoo daal di daan ñii di waa Burkina, daal di jël lii di troisième place bi 4 bal ci 1, ñoom tamit gannaaw bi ñu demee ci tir au but. Ñu wax ci leneen desandi ba tey ci wàllu tàggat yaram, di fàttali ni Sénégal di waajal Coupe d'Afrique du U20, maanaam ñi amagul 20 at. Ci jamono ji ñu ngi ko fas yéene amal fële ci Égypte 27 jàpp 18 ci weeru mai bi ñu jëm. Daanaka objectifu gaynde yu ndaw yooyu mooy gën a am taxawaay gu mat sëkk, waaye demit défendre seen titre. Ñu teelu ci leeral gay Cheikh Sadibou Diarra.
Équipe nationale U20 bu Sénégal pare na ngir téye raayaam ca CAN bii di am ca Égypte 27 avril ba 18 mai yii di ñëw.
Ñu bañ a brûler état bi. Li am solo encore une fois mooy objectif à court terme yi mooy lan? Qualifier à la Coupe du monde, parce que c'est des enfants yoo xam ni plus ñu compétir, plus encore une fois ñuy développer plus un peu équipe nationale déwén am joueur yoo xam ne sur le plan émotionnel duñu am souci boobu. Donc une fois que ñu qualifier à la Coupe du monde, defe naa loo moom mu jege la, da ngay dem ñafe ko. Encore une fois, voilà, on est prêt sur tout le respect. Ñu ngi ñaan encore une fois gars yi jàppale ñu, yokk ñu ñaan incha Allah pour xale yi kenn bañ ci gaañu, ñu mën a dem ak suñu sérénité qu'il faut pour mën a dem défendre suñu titre.
Jëlaat Coupe d'Afrique bi di benn ci objectif yi ca Égypte.
Voilà, ñun li am solo encore une fois, dañu gëm suñu bopp, xam ni dañuy dem pour def résultat. Et comme ni nga ko waxee rek, d'abord, voilà, c'est vrai que gagner yomb na, mais toog fa moo jafe. Mais bu ñu amee humilité qu'il faut, bu ñu amee le sens du sacrifice, bu ñu amee xam ni drapeau bi ñu jox, voilà, y a des gens qui sont souffrants yoo xam ni vraiment ils vont nous suivre, defe naa doy na comme levier de motivation pour ñu insister ci yëf yi ba mën a conserver li ñu moom.
Bébét bi war a jaar ci amal taxawaay bu baax ci groupe C bi seen digganteeg Centre Afrique ci bésu 2 mai.
Ak Ghana ci bésu 5 mai ak République démocratique du Congo bésu 8 mai.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, lii moo doon tëj xibaaru ngoon gi. Ne tuut ci kanam ñu ñëw yaatal xibaaru français yi ji leen ni tàggoog Youssou Ndour mi nga xam ne amal na ab concert bu am solo fële ca salle Olympia bu Paris. Suñu ndaw li ñu fa teewal di Abdoulaye Cissé nii ak image yi lañ leen di tàggatoo, jox leen dig daje ci kanam tuuti ànd ak ceeg rédaction bu télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf.
Comprends pas, patron.
Comment ça?
Tous les produits sont en promo.
Comment ça, tous les produits?
Et les marques, patron.
C'est quoi ça?
Les plus grandes marques.